Asalaamaaleykum téléspectateur Ladoum TV, asalaamaaleykum monde entier. Ñoo ngi leen nuyu di am mbégte ak contentement. Tey ñoo ngi fii, bu ngeen ñu xoolee rek xam ne fii ñoo ngi fii ci région de Louga. Lu fi xew? Ñu ne foire moo xew fii, foire ban des grands éleveurs, ñi nga xamante ni si ñi ngi nekk ci élevage di liggéey liggéey bu ama am solo. Bii nag nekk seen neuvième édition. Tubaar fakàlla ñu nekk foire bi nga xamante ni si nee nañu ku yokkul da ngaa wàññi, te ñoom fi mu nekk nii yokk nañu, ndax boo xoolee décor bi, boo xoolee fa ñu jóge woon at yii si ginnaaw par rapport ak lii ñu def nii tey, kon ngay xamante ni si ku yokkul da ngaa wàññi, te ñoom yokk nañu. Gàcce ngalaama waa Louga. Tey nag ñu fas yéenee dugg ci biir won leen li nga xamante ni si sujet yi waa Louga di produire tey jii, muy xar, muy fas, muy nag, muy ganaar, muy pitax, njanaaw yi lépp a ngi fi. Kon waa Louga daal gàcce ngalaama. Ñu dugg ci biir na ngeen xool li waa Louga def.
Dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne. Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Fii ci Ladoum TV. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Waaw mbokku Ladoum TV, gis nga ñu ngi nii taxaw ak Samba Souna, moo yore communication ak marketing. Tey jii ñu ngi taxaw ak moom nii di ko laaj nag, Samba Souna, naka nga gisee foire bi?
Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Ladoum TV, di nuyu waa adduna bi, di nuyu waa Sénégal yëpp, di jiital ci nuyoo bi waa FENAFO, tekki di nuyu waa GEPROC, muy waa GEPROC ñi nga xam ñoo organisé foire bi, muy waa éleveur Louga yi. Mu nekk ni 2018 lañ gëj a def foire, ñu nekk ci 9e édition bi, ñu def ko tey 2020. Kon je crois que bu ngeen ñëwee fekk fi lu mel nii, moo lay wax ni kon 2018 ak 2020 am na changement boo xam ni ay xale yu ndaw yu dëkk Louga, ay xale éleveur ñoo ko initié, préparé ko, organisé ko ba mu toll nii, waaw.
Ah, loolu am na solo. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo. Ci jamono yooyu ñu doon def ay kirtinding, di def ay bâche, tey ñu ñëw def ay chapiteau. Kon cela veut dire que yokku ngeen ay jéego. Ci yokk jéego boobu, ñan ñoo nekk seen ginnaaw?
Waaw, pratiquement xam nga éleveur laadum munoo wax ni kii moo nekk ci gannaawam, parce que kuy jël xar bu ëmb 2 weer, nga ne ko xar mi ak xar mi nga croisé, mu ne la waaw, mu ne la bu juddoo jaay ma, mu ne la ñaata, nga ne ko 3 millions, mu génnee fay, def naa nekk ci gannaawam du yomb. Kon nag mais mënuñoo def yu mel nii te boolewuñ ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, muy ku mel ne le ministre maire Moustapha Diop, ñu def ko parrain, jiital ko ci mbir yi, def ko parrain ndax parce que mooy maire dëkk bi, mënuñu ko jéggi. Ñu le ministre de l'élevage ak ñi nga xam ne ñoom ñoo seq, ñoom ñoo seq élevage, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci minoterie yi, mooy ñiy jaay xont beeg xont yeeg yooyu, ku ci mel ne NMA, ku ci mel ne jur gi, ku ci mel ne ay minoteries yu bari yoo xam ne ñu ngi ci dëkk fii, ñooñu leen ci boole rek. Mais à part loolu, ñëpp xam na ni ab jàppale la boo xam ni ensemble ay xale yu ndaw ñoo ko def, ay éleveurs laadum nga gis fii ak ay ñi nga xam ne ñoo yor bëy yi, ñi nga xam ñoo yor fas yi, ñi nga xam ñoo yor nag, ñëpp àndandoo def lu mel nii. Moo lay wane kon mbooloo mooy doole. Li ma lay xamal daal mooy waa Ladoum TV ñu xam ni waa Louga takku nan, ñoo ànd tey, ñooy ànd suba, ñooy ànd gannaaw suba. Lépp loo gis ci wàllum foire Dakar, Thiès, fépp foo ko mës a gis, boo ñëwee fii di nga ko fi gis incha Allah. À partir de ren, chaque année saa yoo ñëwee foire bi day gën a yokk. Jóge ci Kirtinding comme ni nga ko waxee 2018, jóge ci foire boo xam ne budget bi passé wul 3 millions, ñëw ci foire boo xam ne tu atteins les 20 et quelques millions. Kon loolu jéego bu mag la boo xam ni élevage moo ko mën, xale surtout moo ko mën. Waaw, loolu lan ci loo xam ne moo waral organisation bi.
Téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo. Waa GEPRO, dégg nga li ñu def, jóge nañu ci étage yéeg ci gratte-ciel. Fi mu nekk nii lañ doon daw un Mais fi mu nekk nii dugal nañ vitesse, ñoo ngi ci quatrième. Waa Ndakaaru, ah, waa Louga ngi ñëw de. Nañu toog ba ci kanam ñu xool li wànnent mu njëkki gëtëm. Fii ak 2 fan 3 fan ñu xool nag wanaat leen yeneeni affaires yi am mu am lu mu ci yokkaat.
Li ma la si yokkaat mooy ni nga ko waxee, waa Ndakaaru ñu waaj. Du ci wàllum organisation kese de, waa Ndakaaru nan wàcc ci wàllum qualité xar. Waxoon naa fi daaw bi may doog a dugg ci élevage, je viens de faire presque 13 mois, 14 mois ci élevage. Neewoon naa leen xelu leen ñëw balaa ngeen a xelu di ñëw, waxi olof la. Maanaam dox leen seen xel ngeen ñëw xool si li ne Louga balaa ngeen a daw di ñëw fekk njëkkante lay doon. Parce que élevage nag ñu xam ni waa Sénégal ñu xam ni maal booy dégg Sénégal doomam a ngi fii Louga di daagu, ñu jëndee ko xaalis bu weex tàll nag. Ma ne ku liggéey 15 ans jaay ko nit, sa liggéeyu 15 ans nga ko jaay, kon sa 15 ans la démarré. Kooku dama ne diggante 1 an 2 ans bu daree sa kaw bu la bet. Waa Ndakaaru, waa Mbour, waa Thiès, waa Saint-Louis, Louga seen kaw la jëm incha allah ci wàllum produit qualité.
Waa Ladoum TV, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñoo ngi nii taxaw ak soxna si tubaar fakàlla. Soxna si, tey ñu ñëw fekk la ci foire Louga bi. Tey lan nga ñu mën a wax ci organisation foire Louga?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant. Ah, pour commencer, instant bii nii organisation bi moom lépp jaar na yoon. Parfait na, box yi normal nen, ku nekk jël nga sa place, ñi xaar ñi nga xam ne seen excès guñu. Ñu ñaan Yàlla def ko ci jàmm, ñu pare ko ci jàmm incha allah rabbi.
Ah, loolu am na solo. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo. Kon yow yaa yore wàllum hôtesse yi daal, yow yaay recruter hôtesse yi. Naka nga gisee hôtesse yi, noo leen recruter ak lan la ñu war a sañse pour tey ñu war a mën a taaral bés bi, taaral maanaam waa Louga, gan yi fiy ñëw, nan lañ leen war a mën a teeroo?
D'accord, dinañ leen teeru ci jàmm, dalal leen. Xam nga dinañ sañse, xam nga def lépp ba mu normal par rapport ak sponsor bu nekk Lacoste am dinañ ko sol ci jour bu muy moom. Bu nu paree nag jour cérémonie officielle bi aussi dinañ defar ba lépp impeccable incha allah, ba lépp cérémonie bi jaar si yoon incha allah.
Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, danga ko seetaan bu la dara raw.
Waaw, ñu ngi ni wër ci foire bi nag, gis daje fekk suñu benn xarit, suñu naataango, ñu koy wax Ndiasse Ndiaye, Ndiasse Bësëy tubaar fa kàlla. Tey mu jógee ba Kébémer ñëw exposé fii ci Louga. Ndiasse, ñu bàyyi la nga nuyoog waa Ladoum TV, nga wax ñu sa impression ci foire bi.
Waaw, salaamaaleykum Abdou Souley, maa ngi lay ziar, di ziar waa Ladoum TV yëpp, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu wax dëgg Yàlla seen agsi gi, seen ñëw ci foire bi. Di wax ni wax dëgg Yàlla Abdou, man élevage maa ngi ci bëgg a def ay fan, mais mobilisation bi ma gis Njàmbur ak ambiance bi am Njàmbur, man ci ay nawetaan laa ko daan gis wala ay làmb. Vraiment démb gars yi yëngal nañ bu pare. Li ma ci gën a neex mooy dañoo am benn esprit de dépassement, mooy ñun defuñu suñu bopp ay adversaire, dañuy def xar bi ñëw ñu accueillir ko, ànd ak moom ñëw wàccee ko, defal ko bruit, buñ paree après ñu bokk demaat ci keneen. Te loolu waaw, fair play. Te wax dëgg fa Yàlla loolu mën nañ ni amul woon ci milieu business. Milieu business boo daan mës a gis esprit de concurrent moo fa daan am, mais Yàlla dimbali nañu ba ñun ba loolu daluñu. Muy nekk lu may saluer ba noppi ko ñu def ay innovation par rapport ak sunu fi ñu nekk. Ndax ku xool maanaam Njàmbur bi muy foire 2018 ak ren bi muy foire, mën nañ mel ne ni Yàlla ak yaali. Waaw, gars yi vraiment góorgóorlu lañ. En plus ñun ñëpp boole nañ suñu ay bopp nekk benn, mu nekk lu ñuy rafetlu bu baax a baax a baax. Ba pare suñu mbokku éleveurs yëpp ñëw, vraiment daal foire bi daal ñun fi ñu ko doon xaar, sincèrement ñun kawe na suñu njort daal. Waaw, am na niveau, vraiment am na niveau bu baax a baax a baax sax, macha allah, ñu ngi lay bëggee bu baax.